Loolu lu mu joxe mooy wane ni joxe cër. Kenn ku nekk nangu woo cee taxaw. Ay kilifa yu mag a fa nekkoon. Joxal kii, boo ko lalal mu la joxal kii, ba sa yaay mujj dafa mujj dem ba mujj ca fond ba kenn la. Loolu lan lay jàngale? Mooy wane ni ñun ñëpp, te nit mënta gën nit. Li Alxuraan waxoon amee rek mooy ki ëpp ak ragal Yàlla. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax, mooy bi ñu bokkee ci xeet, bokk ci yonent bi gën ci yonent bi, Yàlla baaxe ñu, ñu am sëriñ yu mat ay sëriñ. Ndax sëriñ bu mat sëriñ day tax nga mu mën laa yóbbu fa nga bëgg a yegg. Waaye sëriñ bu matul sëriñ tam boo ko amee doo dem fenn. Waaye tam nag sëriñ bu mat sëriñ bu di sëriñ bi mooy da ngay nekk ca la la sëriñ bi sant. Mooy tax boo gisee sëriñ bi, sëriñ bi du la topp. Waaye su fekkente ni yow sëriñ ba ci te nga wëlbatiku naan sëñ bi, sëriñ bi da lay ñuy de, da lay ñuy, da lay ñuy de. Waaw. Habbatiyal muxtaara sayyidina xubbul maxaalibi. Nit ki boo ko bëggee di ko topp, na nga koy toppee mooy da nga koy topp ci la mu bëgg. Waaw. Ci misaal, comme ku mel ni sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke nii di doom, nga ne man mooy sama wasila, te sëriñ bi yow lu mu la sant nekkoo ci, lam lay tere bàyyi woo ko. Ah, yaa fa bàyyi sa bopp de, yaa fa bàyyi, waaw, yaa fa bàyyi sa bopp. Waaye sëriñ bu dee la muy santaane yaa nga ca, la muy tere yaa nga ca, boo góorgóorloo tuuti rek da ngay dem, ndax la tax ngay ci yoon bi. Sëñ Fallou joxe na ko ay misaal yu bëri, mooy ba waa ji dawee lool ñàkk tooy xëpp, sëñ bi jaar ko ci ot, jaar ko ci warwaay, ñëw ba tool ba romb ko, mu ni chauffeur bi, mu ni ko waa daa am, xam naa daa mel ne bëgg ñu yóbbaale ko de. Sëñ Fallou xam nga ku amoon, ku xoromu la woon, ku amoon hikma. Ba ñëwee ba tolloog moom, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko yéegal. Mu yéeg toog ba xaw a xigale ko tuuti, ni ko Mbàkke ëllëg nii doon ngeen ñuy def. Waaye sëriñ bi ñëpp dégg nañ ko, ne ko ah, waaye na fekk nga nekk ci yoon wa de. Waaye su bu ko fekkoon ci mbooy oto bi jaar ci mbooy bi. Sëriñ bi tamit noonu la lay def, noonu la lay def. Sëriñ bi da ngay nekk ca lam la sax, góorgóorlu ci ëllëg bu Yàlla yonent bi na ràmm, yonent bi am ay gaayam, ay awliya yu mu nga bokk ca ña nga xamante ni sa sëriñ da lay lam la santoon góorgóorlu ci, defuloo ko dara. Su boobaa dara. Mu ngi mel ni jigéen bu ko sëriñ bi waxee mu wax ba tàcc ko lu baax, keneen ku mu mën a jox loxo ak kooku lu mu ko mën a defal. Waaw, jigéen bu nekk ci kër gi sëy, bu ko borom këram waxee mu ëpp ko làmmiñ, fóot du bale, kàddu ga neexul, kooku mënta am. Fii la ko Yàlla di commencé nag ko njaboot bu mu am dara tus. Yéen di moo ko wax, moo ni jigéen bu julli juróom, woor weeru kooram, topp borom këram, bu faatoo dem àjjana. Wa saamat saaraha wa xafisat nafsaha wa ataaxa daxalatil janna. Waaw, bu sëriñ bi ne tool ya, waaw, dara du war. Kon àddina góorgóorlu la. Ba mu ko waxee ne saabiqoo, saabiqoo nag du leen lu daw. Saabiqu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka wal ardi uiddat lil muttaqin. Àdduna wëkkatiku ñoom raw nañ ña toppoon ci ñoom it, ñoom ñoo nekk fi di nig nigal, defaguñ dara nag. Kon nañ dollee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Suñ góorgóorlu rek, incha Allah Yàlla dinañu dimbali. Nga defee lu ci jub, lu jub lañ ci namm, lu ci manqué ngeen xam ni àlluwa ci mësëy te xam-xam bi bëriwul. Di jéggulu tam suñu mbokk sëriñ laa, di tuub bu baax, di ñaan tam bëree bëree bëri, te ñun ñëpp ñu fekk ko mu ànd ak yokk ak xéewal ak yaat, ànd ak tam jéggalu bàkkaar set wecc. Di nuyuwaat jëwriñ daayira bi di sëñ Seex góor, comme ni ma ko waxee woon rek, nuyu tam suñu yaay yi ak suñu soxna yi, suñu rakk yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Ko teel a dagg.